Yaa kale faatala fang fang. Dëgg la, xanaa Balla Gaye bëre. Yow ko amal combat? Ah? Kan nga amal combat bay diw ay saaf, diwi saafara ci kër gi laa bëgg a xam. Lan la koy diwanteel, koy wisanteel saafara bi? Dale ci biir néeg bi di baatale yaa fang fang ak baatale koy liggéey. Koo ëpp mbokk mënoo koo jëw, yow yaa bon. Yow yaa bokk bon, yow yaa nit ku bon. Yow yaa jigéen ku bon.
Nijaay, suturaal ma.
Waaye du ma la suturaal. Du ma la suturaal, yow yaa bon, bon, yow yaa bon. Ah, yow kër gi loo manqué? Di du lekkoo. Naanoo. Solo ay yére. Léegi kan nga fi liggéey bi?
Nijaay, liggéeyu ma la, suturaal ma ngir
Yow yaa bon dëgg, dëgg, dëgg. Sa saafara si nag, na nga ko jël nga génn moom jëmit. Génnal sax, génnal néeg.
Yéen nijaay, bul wax.
Waaye yow génnal néeg bi waaye yow. Jëlal sa butéel, jëlal.
Nijaay, suturaal ma kon bàyyi.
Jëlal butéel bi nga génn néeg bi.
Bàyyi ma dugg ci douche bi.
Eh, génnal la butéel bi, génnal. Génnal.
Bàyyi ma dugg ci douche bi.
Yow yaa ñàkk jom, yow yaa ñàkk jom, yaay jigéen ju bon. Yow yaay jigéen ju bon. Yaay ji, waaye àdduna ci lu kanam. Xanaa booy liggéey ay nit ba weeri koor nga mën a bàyyi. Booy liggéey ay nit ba weeri koor, weeru jaamu Yàlla, ngay ñëw di wis ay saafara ci néeg, ndax rey doomi jàmbur wala nga rey ma. Yàq nga ko nag. Yàq nga ko. Man waalo waalo laa pire, mënoo maa liggéey. Original waalo waalo laa. Waaw. Kër gi nag, bu ma dinaa jóg ci yow, ndax di nga génn kër gi. Yii jigéen a bon, muy baatare yaa fang-fang. Ka fang-fang mi ngay woo ñëwul, fang-fang mi ngay woo ñëwul. Yow sa jinne dafa fange. Bu dee jinne nga doon woo dafa fange, moo tax ñëwul. Baatare yaa ta fang fang fang. Ba ma fekk la ci saag.
Man di gént koo xam ne ma laa gént démb. Bu doy waar sax.
Yow de sa gént doon la woon nax bu njëkk de.
Déedéet. Moo tax lii tiital ma torop. Démb bi ma génte lii, jóg naa julli. Dama tiit, jóg naa julli ñaari ràkka, santaat Yàlla.
Alhamdulillah.
Man daal maa gént faa. Faa lañ sotti essence.
Faa bu ndaw.
Si tànk. Taal ko. Muy tàkk nii di jëf-jëfi. Taala jëkkër jaa ngi taxaw ak magi jëkkër ji. Waaye si biir gént gi ki sotti faa essence bi, xaw ma ko. Waaye si saa si daf ne fat daanu sedd guy. Man daal si laa ne burut jóg tiit. Man li ma defaroon pour lekk sax, pour xëdd ak yooyu yëpp, nii laa ko tegee, mënuma ko lekk. Ndax jaaxle naa torop. Jaaxle
naa julli nga ñaan rek.
Julli naa ñaan, ah, mooy def.
Ça va bébé?
Mais naka mu?
Waaw.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Yeewu nga?
Yeewu naa, ni ngay wooree.
Gis nga ko de.
Séeréer bi daa rafet sax.
Tuddee naa la ko.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va bien.
Waaw, tey de moom damaa xaw a naaje, maa ngi dem.
Fekkee da nga naaje, heure bi moo gaaw.
Bii ma, dëkk bi daa dëgër nag, temps yi neexul.
Non, comprendre naa.
Voilà.
Loolu du dara.
Yow ñoo far.
Waaw, oui, ma loo bëgg a reere tey?
Yow loo def baax na. Yow loo def baax na.
Kon baax na.
Wóolu naa la. Kay seere ci kanam.
Waaye garaawul, xam naa sa plat.
Maman, t'as pas oublié notre discussion d'hier. Ça m'a fait très plaisir.
Yow, li ma leer te leer, sa papa moo la fay, moo fi jaar. Xam naa jikkoom.
Et pourtant non, dama xam ne rek li ma wax mooy yoon, te yow sax xam nga looloo jaadu.
Waaw, baax na. Xamuloo may sax jinne ju ndaw ji nii. Dégg naa la. Waaye de li ma la wax rek du deñ. Li ma leer, sa papa moo fi jaar. Xam naa seen diggante yii ngeen may def. Dinaa ci xalaat nag, promettre ma la dara. Dinaa ci xalaat.
Dinaa ci bàyyi xel. Te xam nga nu ñuy def léegi, heure bi jot, balaa ngaa tardé, romb ma ni nga dem jàngi ji gaaw. Te nga góorgóorlu nag, dégg nga?
Ok. Ok.
Boo wàccee après ñu eggali suñu discussion bi, heure bi léegi mu jot. Ak kay sama caatu bopp bi, sama caatu li, caatu li ngeen.
Ok.
Allez, góorgóorlu, dégg nga? Bonne journée. Ok, na nga góorgóorlu, dégg nga? Ok, xale bii jinn la rek, fere rab mooy ak maa jaaxal. Ma papam ne nee nañ may comploter noonu, man lañ ci fekk ma ci boole wax man eggale ci li ma doon def.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ay waay, jeega këram a ngi waay.
Papa.
Ah waay, yow na nga def?
Njaay, Njaay.
Jeega këram, na nga def?
Na def?
Ana waa kër gi?
Njaay.
Jàmm rek, jàmm rek.
Njaay, Njaay, ñu ngi fi rek.
Ana xale yi? Jàmm rek kay.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Bale ñu àq.
Baal nañ la, baal leen ñu.
Yàlla ñu Yàlla boole.
An sa yaay?
Sama yaay mu ngi fi. Léegi Lañ déggante.
Maa ngi ci jàmm. Ah ndeysaan, maa ngi ci jàmm.
Waaw, mu ngi ci jàmm.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Xaaral ma jox la baax.
Déedéet, déedéet, baax na, baax na.
Ah.
Baax na, jarul bank, jarul bank. Ana sa waay moom?
Yaa ngi ci jàmm. Waaw, léegi la xëy de, waragul sori, xaaral ma woo la.
Ah baax na, jaru ko, jaru ko, bàyyi mu dem, bàyyi mu dem. Yow laa soxla woon. Ah, yow da ngaa baax nag, ndax lii nga def nii baax rek ko waral. Jigéen buy nuyoo ci sukk moo amatul ci mim réew. Dañuy nuyoo ni jàdd naan la na nga def, waaw mi ngi kuul yooyu. Jigéen di wax loolu, jigéen dafay am sutura, di respecté nit, bu ko defee Yàlla jox la sutura. Du dëgg? Na ngeen def nag?
Ñu ngi fi rek.
Naka koor gi? Bàyyi nañ ngi góorgóorlu.
Waaye ñu ngi ci kawam.
Ah, koor gi nag dee leen woor de.
Waaye gis nga, ñu ngi ci kawam de.
Ah waaw, dee leen woor di julli, dafa baax.
Waaw.
Daama rek, na ngeen def nag?
Ñu ngi ci jàmm.
Gëj naa laa dégg de.
Gëj nañ déggante Billaay papa.
Ah waaye bul ma gëj di woo nag yow tamit, sama xarit Ah.
Xam naa dinaa fa ñëw sax.
Waaw, baax na, incha Allah. Léegi nag da aw ma jot, damay dem, waaye li ma bëggoon ñu waxtaane leen képp la antar baay ak doom. Jiili mi yaa ma ko gën a xam. Gis nga ni mu mel, dafa yambar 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 ba pare moom yëgul dara di xew. Li ma bëggoon nag, comme Yàlla boole na leen te gis naa ne ku baax nga, nga dimbali ma, jàppaleel ma Jiili, di waxtaan ak moom. Bu bëggee def lu yoon nga ne ko du nii. Bu ko defee nga waxtaan ak muy góorgóorlu. Góor dafay def yëfi góor de góorgóorlu, waaye boo yambaree dañuy yaakaar sax wéroo tey moom dara jotu ko. Waaye xam nga xelul xale yi rek, ñoom dañuy ngande nii rek, waaye emballage ñu ngi koy emballage perdu la yooyu la. Waaw, nga góorgóorlu jàpp ci bu baax rek, dégg nga, dégg nga.
Waaw, papa, loolu laa la bëggoon a wax sax, parce que xam nga Jiili yaa ko jur.
Wallaay dëgg la.
Xam nga te yaa ma gën a xam jikkoom, dafa xaw a rëy.
Waaw, boo rëy Bu la Yàlla dimbali looy rëy.
Démb rek laa doon jéem a waxtaan ak Billaay.
Boo rëy da ngay sonal sa bopp rek.
Wallaay, wallaay.
Ah, waaw.
Démb rek laa doon waxtaan ak moom pour ñu dem sama kër yaay. Parce que sama yaay kenn nekku fa. Mook Ayda sama rakk bi rek ñoo fa nekk. Moo taxoon ma ne naa ànd ak moom foofu, peut-être situation bi changé.
Dégg ma li nga wax de, dégg ma li nga wax bu baax, waxaatal ma léegi.
Dama bëggoon ñu dem sama kër yaay.
Yaa Jiili?
Waa mag Jiili, parce que mook Ayda, sama yaay ak Ayda rek ñoo fa nekk.
Ah.
Waaw, peut-être situation bi changé foofu.
Yow ndekete fuuy nga de. Ah ah, réew mi nag a neex. Yow daal Jiili amul dara rek, ngénte li neex na nga ni dëj bee ko dàq. Ah, ndéggandi Jiili amul dara, nga profité ci pour wax ni ma léegi papa dama bëggoon ngeen muur Jiili moom mu dem sëy seen kër, di fóotal sa yaay, di ko paaseel ak di ko raxasal. Yow da nga fa ay waay fët see nga ma déedéet papa, dama nga ma weddi léegi. Jiili mooy góor jigéen ba ngeen koy muur mu dem seen kër di sëyi, ndax moom amul dara daal, ngeen yaakaar ne amul dara. Ngeen dépa yaa ko bëggoon, yaa bokkoon ba muy neex saf kaani, yaa ko gisoon xam nii la mel, nga sëy seeg moom. Lii ngay bañ a def di nga ko def. Sëy lan la fi indee? Jiili sëywul tey, sëywul ëllëg. Te it rus naa la, bu ma la rusuloon naa la def loo xamante ni boo demee sa ndey dina ñëw ci kër gi. Yow yaa réew waay yow. Ah, ma ngi toll ma nga am dama bëggoon ñu muur Jéeli, Jéeli mu sëy. Yaay fot see, yaa ma ko wax, yaa ma ko wax. Yow yaa réew waay yow. Yow daal ngénte li neex na rek nga ne dëj bee ko dàq. Papa waaw, sëy di baab ndekete loolu nga bëgg a defal. Jooyal asib, looyal asib li jël jiw ma la man. Waaye merde waay yow. Jiili mooy sa góor jigéen bay dem sëy seen kër. Fot see, soo bëggee nga sëy, soo bëggul nga rompee leera. Waaw, xam waay yow. Waaw, na ma bëggoon Jiili sëy.